Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Codice della Strada, ñu ngi jégaluwaat, indi vidéo bu gàtt boo xam ni bon, ñu bari dañ may contacter nag naan ma sa vidéo yi leerut, ñu ngi koy seetaane ci YouTube bi day flou. Effectivement, comme bii nii ngeen gis, xam ngeen ni kii moom mënoo ci xam dara. Waaw, lu ci gën a bari nag du ci vidéo bi may dugal man, mais ci configuration YouTube bi ci boppam par défaut. Bu fekkee dugg nga ci YouTube bi, play
La taxaw moom ci boppam, ci même corsia bi ngay def signal bi, mais pas.
Comme ni nga xam ni gisoo dara, da ngay ñëw ci kaw. Boo bësee, boo ñëwee ci kaw, man nga fay, da ngay gis ñetti points yi, ñetti punt yi nii, ah, nga dal ci cliquer. Après nga ñëw qualité. Qualité fii 144p bi moom dafa suufee ba mu ëpp, moo tax mu lëndëm. Boo defee nii, nga choisir maximum bi, par exemple 720 bi. Ah, boo choisir 720 bi, daal di play vidéo bi tuuti rek, da ngay gis ni dana qualité bi dina changer.
Ko féete càmmoñ beneen.
Tuuti rek da ngay gis ni qualité bi dina changer, dana gën a leer. Bu la neex nga chargé waat vidéo bi wala nga avancé ko tuuti, da ngay gis ni, gis nga, changé na, gis nga, gën naa leer. Nii la vidéo bu neex ne da leen ko def nii. Bu ko defee ngeen mën ko seetaan, parce que man su may enregistré damay fexe ba am qualité bi gën a baax. Yéen ñi koy seetaan tamit, bu ngeen ko defee noonu, da ngeen am qualité bi nga xam ne moo gën, incha Allah. Baax na, jërë ngeen jëf.